Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, sëñ bi.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man boo maay chauffeur 26 mu ni Diop laa tudd. Di sant Yàlla, di jël ci yoon bi, di ñaan sama ñaari waajur, Yàlla nañ dund ci ñi nga yow man xam ki jàmm ak salaam.
Mouhamadou Moustapha Mbaye lañ koy wax, dëkk Kër Amath Penda. Kër Amath Penda ñu ko gën a ko xam si Tiwaawan, foofu laa bàyyi ko, waaw.
Waaw, man la Néné Sylla. Man de commerçante la, ancienne receveuse laa woon nag.
Waaw, man la Abdou Lahad Gaye, dëkk Thiès, nekk chauffeur, daw fii ligne 26 bi.
Yàgg nga ci métier bi?
Waaw, am naa ci ay fan nag, mais ci tataay moom yàgguma ci, mais am naa ci métier mi.
Métier chauffeur laa wax, yàgg nga ci?
Waaw, yàgg naa ci trop, ndax 74 laa amoon permis ba léegi.
Depuis 2012 ba tey daal maa ngi si.
Xam nga ni yaa ngi ciy bëgg a yàgg.
Waaw, maa ngi si bëgg a yàgg.
Gis nañ accident yi dafa wulee ñaay temps yi, ba ñu ngi wax 3000 doomu aadama faatu nañ ci 2017 ba 2021. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu ñàkk compétence ci métier bi la rek, parce que réglementaire bi ñu war a def moo jaarul yoon, parce que bu ñu ko réglementé woon, jàpp naa ne loolu lépp mën na see bañ a am. Parce que ba Foofu maanaam tali yi da nga koy miin, da ngay gis ku ñëw tey am permis, tey suba nga am sa mbokk bu am oto jënd la particulier, nga dem commencé yëpp Dakar, Thiès, Touba, fu nekk nga dem fa te miinoo tali bi, jug daw xel bu la neex.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Chauffeur dafa war a jàng métier mi, man ko ay at, yor ko ay at, nekk ci ay at, am conscience bi, am expérience bi. Kooku boo ko joxee oto dana xam lan la.
Bu dee 100, 99% yi policier ak gendarme yi ñoo ko waral. Lu tax mooy lan? Parce que chauffeur noonu am na noo koy jàppee si kaw tali bi. Boo ko jàppee ak jàpp bu teguwul fenn, wala nga jàpp ko joxoo ko gëdd bi moom wala cër bi moom, bu jugee di dawal du dawale ab xol bu neex. Am na wala amul?
Dañuy wax yàlla nañu Yàlla musal ci deewu accident, dafa metti, dafa bette. Waa ñu wax ñu gën a prudent rek, chauffeur yi gën a prudent.
Da nga jàpp
Bàyyi. Waaw, accident kay buñ ko causé, waa bu dee 90% yëpp ci kiy dawal la. Waaw, ci chauffeur yi la. Man moom maa ngi ci tali bi, damay dawal, mais xam naa li ma la wax, ci chauffeur yi la. Des fois da ngay gis yu doy waar, bañ a mayante, bañ a respecté code de la route, lépp mi ngi ci, di dawalee nu la neex, lépp mi ngi ci. Yow daal siifar rek ñaaj jàll te du noonu.
Am na ñu ko miin def ay jéey tali bi, yooyu yëpp ay ndogal mooy ñëw, mais am na te ay tayef lay doon, tayef da ciy am parce que daw loo ak ñàkk xam tamit.
Bëri na si policiers yoo xam ne ak gendarme yoo xam ne bu ñu nekkee circulation bi, bu ñu jàppee chauffeur, dinañu nekk négocier ak moom, moral ak moom, dinañ ko jàpp ak infraction. Chauffeur bi dina jug dawal ak conscience tranquille ak xel mu dal. Mais chauffeur bi da nga ko jàpp, joxoo ko gëddam, di ko maltraité, lu nekk def ko def ko. Un chauffeur nga jàpp ko, amul benn infraction, nga jàpp ko, wala nga toog fa nga toog ni xaar chauffeur bu ñëw.
Buñ gisul takk der yi dañuy def lu leen neex, loolu kese la. Mais moom policier bu taxawee jàkkaarloog yow, di nga prudent, di nga respecté code de la route, mais du tout le temps la ñuy taxaw ci tali bi tamit. Waaw, ñoom ay nit rek lañ. Tamit yaa war a xool li ngay dawal, sàmm sa bakkan, nit kenn du ko gën a bëgg bakkanam.
Mais buñ la jàppee, boo ñëwee montage, boo ñëwee, boo jugee Dakar jëm fële Fuuta, ñaata montage ngay romb? Montage boo romb di nga taxaw. Ñoom duñ taxaw si kaw tali bi de, dañuy taxaw seen toog seen oto. Boo ñëwee romb la ñu dàqi la, ni la bi nga ñëwee da nga war a taxaw.
War gaynde yi tamit bari bari, war gaynde nga gis ñoo xam ne dañu yor jakarta wala ñu yor leneen ak leneen, am xaalis bari na ci, am xaalis dem jënd sa oto, commencé tegu si tali bi. Man dama si dugg, su may dem Thiès mu dugg si war gaynde, mais mu si dugg ay erreur yu bari laa si gis, parce que Seydina Mohamed dama si gis lu garaaw, dañ si gis xam te ne ki mu dawalee ba ni muy àggee fi mu lay wàccee, yow da ngay xam ne kii li mu def tegu ko fenn. Mën naa dugg benn war gaynde moom te rétroviseur bële amu ko, sama rétroviseur bi su ma ko amul du ma dawal. Rétroviseur su ñëwul ci oto du ma dawal, faaw ñu defar ko normal ma doog a daw, parce que moom laa dawalee. Xam te dawal na ba àgg, ba mu àggee Thiès rétroviseur amu ko, buy dawal la nga gis mu xaw a def di xaw a geesu, bàyyi oto, bàyyi xel oto bi si ginnaawam. Loolu lépp ay erreur la. Loolu nag fekkoon dem nga dem passé di visite, rétroviseur sax lu ñu la ko baal, waxantuma la ak ay gouson yu manqué ak ay frein yu normal rek, ay yeneen ak yeneen.
War gaynde mooy comme li ma la wax rek, xam nga war gaynde ñaari ñi koy dawal ñëpp ñaari duñu ay chauffeur, ay màgg dawal la ñu. Màgg dawal nag mooy waral accident yu bari, ndax chauffeur dëgg jàng sa métier, yor sa métier, yor sa permis, yor sa ndey ak sa baay, fas yéene koo dundee, yor sa métier, booy dem da nga xam ni ngay demee, da nga dox ndànk.
Da nga wax ndànk, xam ne sa jabar nga bàyyi sa kër ga, war a wut loo yóbbu sa kër, kooku du falax falaxee boppam. Waaye boo jëlee koo xam ne benn néegam la yor, benn lalam, wala muy def naka su dul noona, ñëw nga jox ko oto, moom yoonam bu amee lu mu wàccaale lu mu kii rek baax na, kooko lu ko neex lay def.
Comme maanaam ni ñuy def dem dikk yi ci wàllum transport, bu ñu ko defoon ci bépp transport, mën na am mu changement am ci. Wax dem dikk boobu dem dañu teg ci ay règlement yu leer, jox la heure réglementaire, sa heure bi ngay liggéey, heure bi ngay wàcc, kenn du la dërëj 24 heures sur 24. Te nit ki tamit di nga toll xam te nii da ngay bëgg am sa soxla, làmb sa poos faj ko.
Man boog si man boog sama dawal laa xam, man xawuma dawal keneen, sama dawal laa xam. Man xam naa ne li may dawal moom, sama bakkan bi moom kenn du ko gën a bëgg. Lu may dawal du ma doubler troisième position, yàkkamti du ma tax a dawal naka su dul noonu. Man damay dawal, su may dawal damay dawal ak xel ak conscience tranquille, moom laay dawale. Parce que man du ma dawal yàkkamti nag wala topp waxi client, oto bi dafay yéex wala gendarme def na ma lii wala def na ma laa.
Mais chauffeur boo xam ne yow am na responsable boo xam ne ma nga bàyyi ñaari jabaram ci kër wala jabaram ak doomam, ah, war a ñëw, war a wàcc, war a fekk leen ci kër, war a am lu mu leen jox, am na yu ci bari du ci dugg.
Fi ñuy passé également visite technique yi aussi, foofu amul ay jafe-jafe? Parce que ñu bari dañuy passé visite technique jàll te waruñu woon jàll.
Waaw, bari loolu am na ci, parce que visite technique boo gisee tax ñu koy def, organe oto bi la. Boo demee nañ xool organe oto bi, xool frein yi, parce que oto organe normalul tamit mën na seen jiyee ju bari. Parce que waaw, organe yi ñàkk normal, mën nga jub kàmbu yeexoo gis. Bu fekkoon oto bi organe jaar na ni mu waree, jaar na yoon, mën nga andi muso boo xam te ni bu fekkoon organe normal mën na see bañ a am. Mën nga freiner roture fàq, mën nga freiner doo fa la fekk dara yu demee noonu, yooyu yëpp da ci am. Mais loolu visite technique ñoo war a sàmm loolu noonu. Oto bu ñëw jaar fi nga war a jaar, am visite sans am ay mbuxum ak yooyu demee noonu, tegu si tali bi, chauffeur bu normal yor ko liggéey liggéeyam, te chauffeur bi tamit teg ko si ay règlement yu leer naññ.
Waruñu jàll jàll. Ah, loolu tamit nañ ko xoolaat rek. Waaw, lu warul am warul am, loolu kese la. Te dara warul tax ñu jàll te waruñu jàll, nañ ko teg ci yoon, loolu kese la.
Pourtant ci population bi am na ñu ne état bi dafa war a defaraat yenn ci tali yi baaxul, mooy waral accident yu bëree bëri.
Waaw, loolu am na. Tali yi am na tali yoo xam ne baaxuñu.
Bu weesoo ndogalu Yàlla daal moom, li ñu xam mooy defar tali normal. Lu jëm ci wàllum transport, ñu jox ko gëdd bi ci war. Oto warut a daw transport nga génn transport bi.
Waa, tali yi moom baaxul moom. Léegi sax tane na, tane na, mais tali yi moom dara baaxu si woon. Booy dawal mooy loolu, sa oto dina yàqu, te oto bu yàqu sax moo gën a sedd. Accident yi moom maara day taali. Yal nañ ci Yàlla musal mu wàññeeku bu baax. Accident moom bu mënee ñàkk moo gën, yal nañu Yàlla di sàmm. Waaye bu mënul ñàkk muy bañ di metti.
Lan nga xalaat mooy saafara bi?
Ah, xanaa prudent rek, li ma wax, prudent rek. Yàlla moom ku mu dimbali nag nga mucc, nañu Yàlla dimbali rek. Waaw, loolu kese la, te ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, état moom li mu war a def mooy lan? État li mu war a def pour accident yi wàññeeku, muy mu jàppale chauffeur yi nga xam ne ñoo nekk si kaw tali bi.
Ci naka?
Si kese, parce que transporteur moom am na li ñu am ba pare, moom bu ñu sañoon ñoom dong ngay am.
État bi nan la leen di jàppale?
État bi mooy moom mu xool ñi nga xam ne buy joxee oto, mu xool chauffeur yi jox leen oto, mais bu mu xool transporteur yi, na xool chauffeur yi jox leen oto yi, bu ko defee ñu liggéey si conscience tranquille. Mais mënoo xool yi nga xam ne dafa am doole, am alal, nga ñëw di ko jox ay oto, te ñoom xooluñu kenn, seen bopp lañ xool. Chauffeur transporteur yi fi dimbali chauffeur lu néew la.
Njiitu réew mi moom war naa jàppale chauffeur yu baax, ndax chauffeur yi ci doomu aadama yi lañ bokk, te sonn nañu fi ñu toll. Te chauffeur kenn tegul chauffeur muy nit.
Kenn kaasalu ko.
Waaw, kenn kaasalu ko, kenn chauffeur tegul muy nit. Fi ñu toll koo ni chauffeur mu ne ah ban te pourtant chauffeur ci Ah, ana syndicat?
Amu leen syndicat?
Kan mooy syndicat? Fi loolu bu ñu la waxee ne kan mooy syndicat, doo mën a wax kan mooy syndicat. Waaw, kan moo wax syndicat? Ndax sa kan syndicat bu fekkee ne transporteur la, kooku du syndicat. Waaw, syndicat yo, syndicat dafa war a taxawal chauffeur. Bu chauffeur amee problème mu taxaw ko, bu chauffeur cassé mu bu amee kii mu taxaw ko.
Ñu ngi lay ziar di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum. Maanaam onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonante bi, dellu sant suñu ñaari waajur, dellu sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak xalifa diine yëpp, di dellu di ñaanal Thierno Moulay Sow, médecin traditionnel, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla taxawal ko fi, yokk xam-xamam.
Man la Mor Sëñ Fallu. Maa ngi dëkk village bi ñuy wax Sagata, maa ngi dëkk Sagata Guet, dëkk village bi ñuy wax Touba Njim Ñas, commune Sagata Guet. Maa ngi dëkk Cité Enseignant.
Waaw, man la Sala, maa ngi Sala Ngom, maa ngi Kaolack laa dëkk, mais dama fiy liggéeyee.
Ndeye Ndimbal Dieng, UCG 11, village numéro 067.
Man maa ngi tudd Adama Goudiaby, je suis de la Casamance, mais maa ngi Tambacounda.
Lan mooy sa xalaat? Parce que gis nañ fan yi rey yi dafa bëri, agresseurs yi aussi ñi ngi def seen i manin ci dëkk bi. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, lu may njëkk wax mooy defe naa dëkk bi moom manqué liggéey. Premièrement, dëkk bi manqué na liggéey. Bu jeunes yëpp liggéeyoon, agression bi du am, dina wàññeeku. Même bu dee day am, jaay drogue bi dina wàññeeku, parce que booy bëgg nañ liggéey, mais gisuñu nu ñuy liggéey, amuñu liggéey. Man maa ngi nii, jeune laa, dama am soxna, takk naa jabar, maa ngi nii di liggéey mairie Parcelles ci Moussa Sy. Maa ngi nii monté, da ngeen ma fekk sama poste nii. Ndem salaire bu tuuti la sax, maa ngi koy suturloo di ko yóbbu sama jabar ak sama waajur. Comme ñeneen ñi tam, bu ñu amoon comme man, dañ koy def, mais amuñu ko, gisuñu ko. Ah, xanaa ñu xaar président, parce que nee na jeunes yi dinañ leen jox ay liggéey. Jeunes yëpp nag toog di xaar. Man daal loo mën a wax, agression bi pour mu dañ, foog jeunes yi ñu jox leen liggéey.
Waa agresseurs yi moom dañ fee bari moom, surtout ñun jigéen ñi, buñ duggee sax ci oto yi dañuy sonn, dañuy suñ saag yi nu ne lañ koy téye nu ne. Billaahi, bari na trop, bari na trop moom. Waaye agression bi nag lu ko waral, jeunes yi dañoo amut liggéey, dëkk bi metti na, waaw, dëkk bi dafa metti.
Dañ koo nooyal ba mu ëpp leen doole, ndax nit Yàlla, kenn ku ne Yàlla dalaa teg nattu, du dëgg. Mais nag natt bi ñu yor sécurité bi dañoo war a wut ay tool, wut ay forage, def ko ta àll ba. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu, buñ leen jàppee yóbbu leen foofu di leen liggéeyloo, ndax buñ leen liggéeyloo wut ay tool dem fa mel ne te àll bi dugal def ko fi mel ne 100 mètres def ko fa di leen liggéeyloo di leen bàyyi, bu yàggee mën nañoo am dara te seen liggéey mën naa changé te duutuñu ko def. Mais tëj nit ki bàyyi ko, boo liggéey mu def leneen, nga tëj ko nga yobbal ko, loolu kese la, du dëgg, loolu kese la nag.
Man daal lii sama xalaat ci agression yi, vraiment nañu ut sécurité. Man dama defoon ne agence de sécurité yi ñoom la ñuy jël ci koñ yi, ñuy nekk ci koñ yi di mun waa ASP yi, dégg nga, mun a assurer sécurité quartier yi. Mais bu fekkee ne dañ leen jël bàyyi tas leen ci ay bureau yooyu, mais agression du fi jóge. Ah, surtout ñu ngi jege police su 15 bi, bañ ko defaree ba léegi, inauguré ko ba léegi ubbi wuñ ko. Ñun ñoo gën a sonn, ñun ñi nga xam ne suñu doom yi dañuy liggéey guddi di wàcc. Man bu ñuy ñëw du ma nelaw tant que ñëwuñu. Agression yi moom war nañ ci wax, war nañ ci wax daal, bari na, ëpp na. Ñun ñi famille yi, yaay yi, papa yi, kenn nekkatul ci jàmm.
Ah, métti na moom trop, wax dëgg yaa, parce que suñu genre yi nga xam ne 5 heures du matin nga yeewu nekk ci oto yi di kërti kërti, fi mu ne Yàlla dongo ñuy sàmm rek, waaye métti na moom.
Loolu je pense bien que c'est état bi moo si war a taxaw.
Ah bon?
Oui.
Comment?
Bon, mu jël ay mesures.
Comme?
Maanaam lépp lu am ñu def enquête. Enquête, je pense bien que ci man enquête, boo defee enquête mu am suivi, je pense bien que avec aussi l'aide de la population dina gën a, maanaam ñun suñu bopp nañ gën a am sécurité quoi.
Non, ñàkk liggéey si réew, jeunes yi toog yëpp liggéey, loolu baaxul si réew. Jeune mooy yor réew ëllëg. Mais même bu dee jàngul école, deful dara, ba mu dem ba màgg, na am benn liggéey boo xam ne tool yee ngi fi, ñu tijji ay société, jël jeunes yi ñu liggéey ngir Yàlla. Jeunes yi bëgg nañ liggéey mais gisuñu ko. Moo waral agression bi moom am, muy femme togolaise bi, affaire bi moom métti la, parce que dañuy xool ñu bu doon sénégalaise mu dem beneen dëkk ñu rey ko fa, ñun ñëpp dinañ ñaxtu, dinañu metti trop. Nit ku ne da nga koy xoolee comme sa bopp, te ñun ici Sénégal pays de la teranga la, xamuñu def lu bon, xamuñu affaire terrorisme. Ñun julli ak woor, natt asaka lañ am, ñaar ñi ñoo fi am, chrétien ak jullit. Te gis nañu léegi ñu rek ñoom benn lañ, macha Allah, kenn mënuñoo boole. Kon pays de la teranga lañ nekk. Dañoo bëgg nag képp ku jógoon ngir def lu bon, ay agression, ngir Yàlla war a sóori, nga bàyyi ko te gëm sa bopp, xam ne tey faat ay bakkan, nga gëm sa bopp, xam ne yow lu la Yàlla di may mu ngi ñëw sa loxo. Bul yàqamti sa wërsëg bay rey nit. Ndax lan? Benn objet, benn téléphone nii. Téléphone bi ñaar lay jar? Boo koy jënd 50 000 nga koy jënde, boo ko sàccee, boo koy dem di jaay, ñaar nga koy jaay? Quinze ay cinq kii 15 000, 15 000 nga koy jaay. Ba pare 15 000 li muy def sa loxo, da nga ciy jënd sàngara, jënd si loolu noonu, tox ko, mu ne fiiw jeex. Léegi daa ji wàcc, nga buggaat demaat amaat. Boo demee amoo mer, boo jekku ni da nga koy rey, te après mu nga dal si benn simple boo xam ne 5000 francs lay jar, rey nga nit ki.
Vraiment ñu ngi ñaan gouvernement Macky Sall ñu taxaw, dégg nga, aar askan wi.
Sa doom bu demee jàngi cours du soir, balaa moo ñëw yaa ngi xalaat, yaa ngi woote chaque instant, chaque minute yaa ngi woote: fan nga toll, fan nga toll? Démb rek sama doom bu góor dem na hôpital, guddee ñëw, mais chaque minute, chaque instant maa ngi woote. Ndax dëkk boo xam ne sa xel, ndax tiit, dëkk boo xam ne sa xel du dal. Fii affaire banditisme léegi dafa bari ci réew mi. War nañ ci jóg daal. Vraiment loolu laa amoon lu ma doon wax.
Ah waaw, mais loolu xëy na la peut-être que ñun peut-être mënuñu ko def, mais mën nañoo def système boo xamante ne nii ku rey nit benn yoon, buñ la jàppee du too rey, ndax xëy na la mën nañoo mën laa lañ laa defal loo xam wala ñu yóbbu la foo xamante ni mën nga cee gis sa bopp, te su boobaa yow mën nañ laa changé ba nga xamante ne loolu du too ko def.
Xaw ñoom tamit ñun du ñu xam lu tax ñuy rey, lu tax ñuy rey. Peut-être yaa non, ça vraiment ku tax mu lu tax mu rey. Mais da ngay seet ku ñuy rey ndax kooku jar na ñu rey ko ngir lan am fa dara, parce que boo seetee ñu dee, est-ce que am nañu dara? Lu tax mu rey ko, est-ce que pour am dara? Ah non, je ne pense pas, parce que rey bi yàgg na avant, parce que avant yaa rey bi yàgg na. Waaw, c'est un peu partout dans le monde rey bi mu ngi fa. Donc je pense bien que l'état si boppam moo si war a taxaw bu baax a baax ci wàllum sécurité.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Rey moom mooy mujj. Loolu moom warul tax kenn di rey kenn. Mën nga jël sa alalam nga dem, mais rey moom mooy dernière séance.
Moom daal nit daal xam loo war a def, nga am jom, nga nangoo liggéey, bul xeeb benn liggéey. Liggéey am na de, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñu ngi nii biñ ñuy jël ñuy liggéey ci mbayit bi, ñu bëri dañ taxawoon bañ, te léegi ñëpp ñëpp a ngi taxaw, léegi ñu bëgg liggéey bi. Jigéen bul xeeb benn liggéey, dañ lay daggal cirque boo xam ne fii ba croisement 22 ngay bale ba mu set. Man fi ma nekk buntu kër jàmbur yëpp maa koy bale, te damay sama liggéey ba mu set. Su ma paree sangu, waaw, su ma paree sangu, soo sama yére baax, romb leen, ñoom ñëpp di ma xool, te ñooñ di ma xool yëpp seen buntu kër maa koy bale ba mu set. Bëggul lew rek. Sénégal moom boo bëggee lew da ngay teel a xëy nga liggéey, bu nga am jom, bëggul lew ak lu bari.
Nañ bañ loolu, nañ am fulla ak fayda ñun jeunes yi, ñu takku dem liggéey, même bu ñu ko gisul ñuy jóg di journal dem manœuvre ji, chantier yee ngi fi. Man loolu laay wax jeunes yi, jóg leen ñu dem ñu liggéey ji, tool yee ngi fi, jóg leen ñu dem ñu liggéey ji, ñu bàyyi dem di agressé, di jël alalu jàmbur yi, baaxul, loolu doxalul dëkk.
Waaw, bu liggéey amee tamit affaire yi wàññeeku nag, ndax am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne nii ñi ngi jàng ba am seeni diplôme, mënuñoo fexe ba liggéey tamit. Loolu mën na dem ba indi rancunier, mën na indi yeneen leneen ci réew mi. Waaw, mais jeunes yi daal moom dañoo sonn, mais rey bi moom mooy dernière séance moom, nañ bàyyi rey moom.
Yëpp réa bi yëpp ñàkk la, ñàkk loolu liggéey, ñàkk ñoo taxawal, parce que gis nga man maa ngi nii di def ambulant, am na ñoo xam duñu ko def. Man la coll ci bari, maa ngi nii di def marché ambulant di liggéey, am na ñoo xam dañoo bëgg lu yomb, du dëgg ba mu ëpp. Mais fii ku liggéey mën nga am dara, du dëgg. Nit ku ne nag daa am xëy na Yàlla la leen teg natt boobu, Yàlla na leen Yàlla ko teggil, mais nag nañ seet solution ak moyen yoo xamante ne dañu mën a fexe ba jóge fi.
Ah, métti na moom trop, waaye ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp rek, barke sëñ Babacar Sy.
Lan nga yaakaar ni mooy solution, donte mbir mi mënul jeex carrément, mais mu wàññeeku?
Mu wàññeeku. Léegi daal na Macky defar fii ay entreprise, nit ñi liggéey ah tamit. Waaw, tey xale góor ñu bàyyi rey bi, bàyyi agressé bi. Waaw, loolu daal laa leen di ñaan, waaw.
Borom moom social laa njëkk wax ci moom. Social mooy maanaam kuy dimbali ay doomu aadama, rawatina dafa fonk waajuram bu góor, fonk waajuram bu jigéen. Mamadou Alioune Sow fu mu tëdd Yàlla ko Yàlla yërëm te yokk ay leeram. Ajaratu Mariama Kamara, sama yaayu bopp, sama sëriñ, yàgg na maa ñaanal, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér gu yaram ak gudd fan ba mu yàgg taxaw doomam ji di Thierno Moulay Sow. Thierno Moulay Sow exemple la biir Sénégal. Xam la xam ne exemple la biir Sénégal, bokkul ak sëriñ yiy dóor di jël. Am na bëri na ay sëriñ yiy dóor di jël xaalis def seen poos, bari na lu guddee ñu lekk ginaar. Man barke alquraanu karim liggéey naa ak Thierno Moulay Sow, lu mu lekk laay lekk. Bu tegee ginaar daf may woone ma kaa ñu lekk. Ban sëriñ kilifa mooy teg lu neex biir néegam di woo employé am ne kaa leen ñu lekk? Amul. Kon koo xam ne kon nit kooku ku jafee ngi noonu, ku jafee ngi noonu. Lu may wax lu gën a barke alxuraan, muy ceeb ak muy ginaar, lu mu ne kaa leen, dañuy woo ñu ñëpp ñu toog ñu lekkandoo ko, suur jug ñaanal ko, te bu ko neexoon mën na ci bañ a fekk. Beneen bu si tegu mooy boo gisee moom muy maanaam muy dimbali ay doomu aadama, dafa nekk ci moom, loolu yàgg na ci moom dépp bu muy nekk Caaroy. Waa Caaroy ñëw seede ko, mu ñëw Parcelles Assainies unité 19. Bu mu ñëwee unité 19 doxal na ko fa, jàppale na jàkk yi, ku xewle foofu da nga ñëw seet si mu jàppale la. Amaana seytaane tey mooy dem ba ci biir, mais tey anamu foofu mu nekkoon appartement la de, néeg la, chambre salon. Tey Thierno Moulay Sow yow fa ngay nekk, télé bee ngi fa, kër lumb muy fay 1 million chaque mois.
Fi nga dem fay 175 000 biir 19, ngay dem léegi di fay 1 million chaque mois. Na nit ñi yeew fa. Kon loolu suñu borom yokkal na ko. Fi nga dem fay 175 000, di dem di fay un chaque mois 1 million. Barki alxuraan, xam kenn du Thierno Moulay Sow. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, guddal fanam. Princesse mu yàgg fi moom tamit, Yàlla guddal fanam si kàttanu suñu borom. Di nuyu waa extérieur ñëpp, di nuyu waa maanaam association Thierno Moulay Sow family ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, président bi, présidente bi, bàyyiwuma kenn. Naan Thierno Moulay Sow, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, yokk xam-xamam te mu wér. Kontaan naa ci man daam, man kontaan naa ci moom trop. Fi ngeen ma fekk tey sama bërëb liggéeykaay fii, kontaan naa trop. Te yow xam nga li si lu ndaw loo xam ne lii sax télé la duñ ci wax, xam nga si lu ndaw yoo xam ne sëñ bi nit la. Sëñ bi lu ne def naa ko man daam mi mu gumba taxulu jàpp ma rek te Yàlla tax, bëggal ma boppam, lu ma xewle woo ma téléphone di ma jàppale biir ak biti. Ba sama soxna si bu ma koy takk dafa yëkkati xaalis bari jox ma, barki alxuraan, xaalis bari la yëkkati jox ma. Ay ñoom naar bu Thierno Moulay Sow, ñoom Alpha Séni, ah ñoom Diop, ñu nekk ndoo fa nekk bu rafet, ñoom tam ñu am kóllëre, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen wax ne seen diggante ak sëñ bi Yàlla na ko Yàlla gën a taxawal, gën koo yàggal. Sama waa ji tam mu ngi def liggéey bi am bu am. Pape Diagne jàmbaar la, man nee naa ko dama koy xoolee sama xarit, sama doomu nday Pape Sidi ku nekkoon si sëñ bi, dafa am actif, Baye Fall la, te gis naa liggéeyam ci biir sëñ bi, looloo soxla actif. Di gërëm tamit soxna soos tamit di yor micro bi tam nekk si yéen, Sarata Aydara, maa ngi koy gërëm tamit, moom tamit di ko sant, di moom tamit mu ngi doxal liggéey bi. Waaw, mu ngi gis naa muy sàjj sëñ bi, sëñ bi dafa bëgg ko koy sàjj ak tunet. Waaw, moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, sëñ bi dafa bëgg ko koy sàjj parce que da koy gën a sàjj, parce que sëñ bi moo fi ne. Wallahi lazim, Thierno Moulay Sow moo fi ne, bokkul ak sëriñ yiy dóor. Moom day am di defal nit ñi, boo amul sax mu faj la. Yàgg naa toog si ay tànkam muy faj nit, barki alxuraan, ko faj la ba nga wér, may ko diwaat paas jox la ne la demal ñibbi. Wallahi lazim, sëñ bi indi nañ nit foofu pour mu faj ko unité 19, mu ñëw ba si buntu kër gi wàcc, ñëw ba si buntu kër gi faatu. Sëñ bi jël kooku boole ñoo ñun yóbbu ko ba këram, mu jëndal ko nag, jëndal ko ceeb, jëndal ko diwlin, dëj dëj bi te faju ko, di nga ko indi ba këram rek. Xoolal loolu, bu doon keneen la danaan moom gisu ko, dafa ñëwoon rek pour rang pour gisu ko, te mais dafa ñëw ba si buntu kër gi wàcc, mais bàyyiwu ko, moo dox lépp yóbbu ko ba këram, dugal ko si koor bi, yóbbu, jëndal ko ceeb, dëj dëj bi, jëndal ko nag. Barki alxuraan kam kenn du Thierno Moulay Sow. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kontaan naa ci moom trop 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 trop. Ak da ngeen ma fekk fii tamit, yow tam maa ngi lay sant di la gërëm, Moustapha, ne ku ñàkk ñaan nga yow. Bu ma lay xam boobu sax ñoo goo Thierno Moulay Sow, Amadou Ba politique laa la xamee. Nga am fulla si lu ngay def. Parcelle nag ñëpp xam la, 1 ba 26. Démb nga fi nag, ñun ñëpp yaa ñu yor sa kanam lañ juddoo. Nga ñëwaat te Yàlla boole ak kilifa gu mag gii ngay liggéey ak moom. Mooy la may la wax rek, nga gën a yeesal, gën a jàpp, te xam ne fii Thierno Moulay Sow moo fi ne. Barki alxuraanu karim, ku dul moom nekkoo fi. Moom mooy numéro 1. Man maa ko tuddee the king of the king. Man maa ko génneel the king of the king. Ahmed Sow génneel ko Thierno Moulay Sow Sow, mais the king of the king man maa ko créé, parce que gaynde la ci biir gaynde yi, roi wu roi yi la, sëriñu sëriñ si la. Koo koy Thierno Moulay Sow, doom Mariama Kamara boobu, Yàlla Yàlla guddal fanam te may ko wér a gudd fan, yokk xam-xam. Kontaan naa ci moom trop. Waaw, TMTV nag waxatuñ ko de, télé jinne yi la de, buux mu dem, buuxul mu dem. Kon bu yoon ko ñëpp daw seet si TMTV, yéen a si mën. Allahu Thierno Moulay Sow.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax, jëwrin.
Waaw, ok, merci, kontaan naa.
Waaw, maa la gën a kontaan, merci.